Ay ca bàkk ba jib na de. Yéen kay groupe des médias dikk ci président Macky Sall mi teewoon nag li askan wi ba firi leen ci remaniement bi nga xam ne moo teree nelaw ministère yeex waaye politique yi. Dama ne gaa ñi nee nañu leen ndekete yoo nag mbiri ca calcul bala. Yéen kay groupe des médias La Tribune nee na déedéet, affaire bi ndekete yoo ca manœuvre bala. Président Macky Sall mu ngay manœuvre lu rëy dëgg ma législative yi, lépp nag ngir des di doon roi des arènes ci politique bi. Jamono joojee de Parti socialiste ak PDS ñoom nag ñu ngay xëccoo deuxième combat yi. Ah kay, xëccoo ñu doon roi des arènes de la ñuy xëccoo kay moo di ani kan moo topp ci ginnaaw APR, ndax ëllëg nag bu ñuy séddoo gato bi ñu jot seen wàll ci naar wi. Direct News nee na xaw ma ñande, waaye waa Parti démocratique sénégalais lépp nag mi ngi bloqué ci Karim Meïssa Wade. Pape Diogoye Faye ci Direct News mu ngay xam ne ni kon 2019 fàtte xaju fi, président Macky Sall moo fi waxoon ne kon dafay amnistier Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall. Te fii ñu toll nii nag ak Yewwi Askan Wi, yoon wii ñu jël, président Macky Sall amatul choix, benn solution képp la am, maanaam defal amnistie Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade. Le Quotidien ni bu leen fàtte ni nag retrouvailles famille libérale am na de, waaye retrouvailles famille socialiste bi jamono ji ñu ngi koy togg, ñu ngi ci tànki nag dajale njabootu Parti socialiste gi. Cheikh Seck, député maire la de, nee na Khalifa Sall mii de moom moo gañe diwaan Ndakaaru. Kon nag li fi des ñu war ko waxtaane du lenn lu dul dajale sunu njaboot ñun socialiste yi, delloo buum sa mbooy mooy nga ngir ëllëg nag bu ñuy sédd kenn bañ ñoo sédd, ñun ñooy séddaate, te ku ñu joxul doo jot sa wàll. Ña jot seen wàll kay te tëwa dellu ginnaaw moo di nag waa CUSEMS ak SAEMS. Maa ngi sa njàngale maax grève ba. La Tribune nee na ñaari kuréelu syndicat yi de waxaguñu kon dañuy dellu ginnaaw ci grève bi, waaye nag la ca gën a fës ci seen ndajam assemblée générale la ñuy woote démb du lenn lu dul jàngalekat yu si bari nee nañu nañu teg grève bi ci suuf nag. Source a nii nee nañu na grève bi dàkk, ndongay delluwaat ci classe yi. Cheikh Mbow COSYDEP nee na nag ci 24 heures yéene kaay, pour la première fois ñu gis gouvernement bi nangoo toog jàngalekat yi di yebbi benn par benn seen boolu jàmbat. Critique yéene kaay nee na nag xanaa li jaaxal askan wi kay moo di boolu jàmbat loolee de boo ca yebbi teg ci suuf mbirum koppar lay wax, mbirum salaire képp moo leen yitteel, ndax nag du benn yoon fu ñu gisee kon ñu jàmbat qualité jàng mi. Mbaadu syndrome des enseignants alimentaires da leen a yoot am mu dal leen. Critique samp na laaj wa de. Ma jël Le Soleil nee na SAEMS CUSEMS tey ji nag dinañ xaatim ngir xam le ni kon dinañ génn ci grève bi. Sud Quotidien ni syndicaliste yi de dafa mel ni kon bokkuñu kàddu ga ñuy wax, ndax réeroo am na seen biir. Fa déggoo de say am kay moo di nag sa mairie bu Géejawaay ak nag Aliou Sall mi nga xam ne mooy picc mi si ndobin, ramatu nga cay naawandoowee picc mi ci ndobin, ndax nag moom mii de xamatul fu muy tag nag, mu ngay naaw nii rek, ndax ba fii ñu toll mënagul wanaasu lajjateem ga nga xam ne def na ko ci kanamu El Hadji Ahmed Aïdara, maire bu yees ba. L'Exclusif nee na waa ji de moo raw ñaani bañ naa, lu mu xam ak lu mu mën mu ngi koy def ngir nag fippu na ba taxawal renfort. Renfort googee nag ngir gën a mën a am renfort ci arène politique bi jéggi na nee na Géejawaay mbaadu bukki ba màttoon kon waa Génération concrète duñu ko mat. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Source A nee na ko coow li moo di waa ji na nangu li Yàlla dogal te nangu nag proposition yi nga xam ne moom la ñu waxtaanee sa mairie bi Géejawaay, maanaam 6 adjoint ñu jox ko waa Yewwi Askan Wi, 6 waa Bennoo, ñaar ya sa des nag ñu jox ko waa Wallu ak waa Gëm sa Bopp, ku nekk ñam. Monte de El Hadji Ahmed Aïdara ak Yewwi Askan Wi nangu nañu waxtaan woowee de, proposition boobee nangu nañu ko. Ñaani bañ naa Sàll kay moo sete kaw tànkam rek te koo nangu. Te nag bu nu fàtte ni waa Wallu ak waa Gëm sa Bopp nee nañu seen i conseiller ànd leen ak El Hadji Ahmed Aïdara ci liggéey ba ndax mooy maire. Jeexaleex Réew mi Quotidien teg salaas njiital Union africaine di président Macky Sall mu ngay des di naxarlu racisme ba nga xam ne doomi réewu Afrique yi ñu ngi koy dund jamono ji ca Ukraine ndax guerre bi nga xam ne moo fa jolli. Mu ngoog dig daje si yéen kay jaa ngeen jëf.
Ñu leen di jaajëfal bu baax ci teeru bi la jotaay xibaar fii lañu ko yëkkatee. Bàyyi ma tëjal sama bopp.
Tëjalal sa bopp.
Laata ñuy yëkkati jotaay.